Ban jàngat nga def ci mbind mu nga xam ne ubbi na?
Waaw, jërëjëf Sëñ Fallou. Balaa may ñëw ci mbind moomu sax, bëgg naa lu ma leeral askan wi.
Waaw.
Gis nga jamono ji, ñi nga xam ne ñoom ñooy topp ay groupe de presse yi nga xam ne ñoom la ñu xam fii ci Sénégal, ñu naan ko la presse classique.
Waaw. Waaw.
Muy xeetu rajo yeeg télé yi nga xam ne moom la ñu xam fii. Dëgg-dëgg di topp rajo ak télé bu mel ni ki Walfadjri jamono ji lu am solo na, ndax da ngay yëg ne ñii askan wi ñoo leen tax a jóg.
Weer na.
Waaw, da ngay yëg ne ñii askan wi ñoo leen tax a jóg. Waaye am na yeneen yoo xamante ne si dëgg-dëgg da ngay yëg ne ñii moom, jamonoy Ablaye Wade bokkoon nañ ci ñi xeexoon ngir Ablaye Wade jóge fi.
Waaw.
Waaye jamono ji ñi ngi gis tooñaange gi, di gis noteel gi, waaye di gis askan wi ni ñu jógee, waaye du ñu wax dëgg.
Wér na.
Du ñu wax dëgg. Nga xamante ni si ñoom état bi la ñu àndal. Ndax boo seetloo rajo yooyu ak télé yooyu ña ko moom, ñooñu ñi ngi ci état bi, rangé wu ci état bi. Kon daanaka da ngay mën a wax ne kon rajo yooyu ak télé yooyu, ñoom seen ay patron la ñuy liggéeyal. Seen ay intérêt patron moo leen tax a jóg. Ndax seen patron yi ba ñuy dénoncé ci jamono Ablaye Wade, dañoo àndoon ak seen patron yi di dénoncé. Seen patron yi bi ñu nekkee ci état yi ak ci gouvernement yi dénoncé tuñ, bal di ànd ak tooñaange gi fi nekk, ñoom ci seen bopp dañu ne cell, dañoo noppi. Bal mboolem loo xam ne état
Pourtant soo waxee ñu ne ñoom seen patron yi amuñu benn seen ligne éditoriale duñ leen ko dicté.
Ñun ñëpp xam nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne seen ligne éditoriale yi soppeeku na, seen ligne éditoriale yëpp mi ngi jëm ci xeex Ousmane Sonko.
Mais li ñu wax ñoom mooy ñi ci kaw duñ leen, du ñoom ñoo leen koy dicté tamit.
Ankay loolu Déedéet, loolu moom ay wax la nii rek, waaye ndax man loolu sax bu njëkk, wax dëgg Yàlla am daanaa ci teey, waaye léegi dama cee gën a am lu ma leer. Waaw, wax dëgg Yàlla man bu ma la mënee wax, fii nii moom bari na ay groupe de presse yoo xamante ne si daanaka la ñuy wax toppatuma ko.
Waaw.
Dootuma jëlee ci ñoom information, ndax lépp loo xam ne état bëgg na koo indi ci yàqute ak ci ay caaxaan ak ci xibaar yoo xam ne dara du ci dëgg, waaye bëgg nañ koo dugal ci bopp askan wi, ci ñoom lañ koy jaare.
Wér na.
Ci ñoom lañ koy jaare. Ñoo xamante ni moom leer na ne léegi nii moom li leen tax a jóg moom mooy xeex jëmmi Ousmane Sonko moo leen tax a jóg. Waaw, moo leen tax a jóg. Loolu moom dafa leer nañ ci réew mi moom. Waaw, ñoo yooyu nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ni di leen topp mooy di leen dimbale. Waaw, dem ci média yoo xamante ni si dëgg moo leen tax a jóg, nga xam ne jamono ju nekk ñoom askan wi la ñuy xeexal. Loolu jàpp naa ne moo ci ëpp solo. Waaye yi ci des yépp moom ñu ci baree bari askan wi taxu leen a jóg moom.
Am na ci boo xam ne de borom moom neewoon na moom Macky moo ñu arrangé.
Waaw.
Moom waxoon na ko mu leer.
Xam nga yooyu yëpp, waaw, man du ma cité sax ay turu média, waaye bari na yoo xam ne si moom leer na ne moom ñoom askan wi fi mu ne moom askan wi xamal nañ seen bopp ne ñii moom ñeneen la ñuy liggéeyal moom. Ak keneen la ñuy liggéeyal, waaye liggéeyalatuñ askan wi. Beneen bi nag mooy lu aju ci wàllu kii Sëñ Fallou, muy bindu yi ci liste électorale yi.
Waaw.
Man gis naa ne ndaw ñëpp war nañoo jóg ngir dem bindu ci. Waaw, képp koo xam ne daal am nga ati wote, nga xam ne juddu nga 26 février 2000 kii 2006, 26 février 2006, ku mu nekk ci sa carte d'identité, ñu defal la ne mënoo voté, demal nga bindu ci ngir jéem a voté. Waaw, képp koo xamante ne si nag gox ba nga bëgg a wotee, fa nga juddoo, wala fanaan la defal ci sa carte d'identité na fa nga dëkk, kooku jërul muy am ay résidence ak yu mel noonu ak ay domicile. Kooku mën naa dem rek daanaka ñu daal koy bind.
Waaw.
Waaw, ki koy am mooy koo xamante ne si moom gox ba mu bëgg a wotee juddoowu fa te amut lu koy lënkale ak gox ba ci wàllu carte d'identité. Kooku moom day dem wuti domicile, ñu defal ko résidence ak yu mel noonu.
Leer na.
Léegi nag mbindu mi daa doon loo xamante ne si étape bi ñu toll, étape la bu ama am solo. Ndax li tax mu am solo mooy waral li nekk ci réew mi ñu mën koo soppi, ñu mën koo changer. Ndax li nekk ci réew mi ñaar a koy soppi. Ba ca gën mooy ay carte. Buñ ñu ko mayee, buñ ñu ci bàyyee.
Waaw.
Bu fekkee nag bàyyiwuñ ñu ci carte yi nag, beneen bi mooy wàcc ci mbedd mi.
Rapport de force.
Rapport de force. Ñaar yi rek moo mën a soppi li nekk ci réew mi. Dañuy ñaan Yàlla nag li koy soppi mu doon ay carte. Te lay tax mu doon ay carte mooy ki nga xam ne askan wi wala li ëpp ci askan wi moom la ñu àndal, ndax ñun ñëpp gis nañ jamono jii bindukaay yi, barab yi nga xam ne ci la ni bindoo, maanaam ni fa nit ña baree, maanaam nit ñi sax dañu naan ndaw ñi nañ fa baree.
Waaw.
Waaye man keroog dem naa fii ci barab boo xam ne dama doon kii, waaye da ngay gis ne
Waaw.
mag ñi ci boppam, ci góor ak ci jigéen, ñoom ñëpp fajar la ñuy jóg laa la wax, bàyyi seen ay itte, bàyyi seen ay soxla ak koor gi ni mu mettee, loolu lépp ngir ñëw bindu. Da ngay xam ne ñii kon li leen tax a jóg.
Mooy dañoo bëgg a soppi li fi nekk, li fi nekk metti na leen, naqari na leen, ba tax ñu bëgg koo soppi. Kon ñëpp war nañoo daw ngir bindu ji. Loolu nag day mel ne ki ñi nga xam ne ñoo jiite jamono ji xam nañ loolu. Ñoom xam nañ ne askan wi takku nañ ngir jëlee leen ci réew mi moom. Loolu nag day mel ne ki boo seetloo la tax ñu def révision liste électorale yi, loo xam ne waroon naa nekk 6 weer, ñu def ko benn weer. Ba pare dugal ko ci weeru koor. Waxuma la benn weer, waaye daanaka mën ngaa wax ne 20 fan sax ci lay toll, ndax boo ci génnee li nga xamante ni si moom mooy week-end yeeg samedi yeeg dimanche yeeg yu mel noonu, da ngay gis ne daanaka ay 20 fan lay doon.
Waaw.
Loolu nag la tax ñu def loolu mooy kon day mel ni ki bugguñu doomu aadama yi bindu, bugguñu nit ñi bindu. Beneen bi ci tege mooy boo seetloo gisoo ñoom ñu def ci benn communiqué. Ñoom amul benn communiqué boo xam ne ñi ngi ko ciy def. Daanaka boo seetloo communiqué yi ñi koy def mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci yeneen parti yi, rawatina parti bu mel ne ki parti Pastef. Daanaka ñoom boo seetloo réseaux sociaux yi, moo tax da ngay sant Yàlla bi réseaux sociaux amee. Waaw, ndax bu amutoon yii yëpp daanaka mënees naa wax ne dee su ko yëg. Ndax bu njëkk ci benn télé rek lañ ko daan jaarale wala ci yenn télé. Waaye léegi askan wi ci seen bopp ñooy jógal di yëgleel seen bopp, di expliquer seen bopp. Kon ñàkk gi nga xamante ni si moom lañ ko ñàkk yëgle ak lu waroon a nekk 6 weer ñu def ko benn weer, loola day wane ne kon ñoom askan wi wote neexu leen, gënulu leen. Ndax xam nañ ne askan wi bu ñu wotee ñu jaarale ko yoon, bu boobaa ñoom dañuy jóge ci réew mi. Beneen bi ci tege mooy yemuñu ci loolu, waaye bu ñu seetloo barab yi nga xam ne ci lañu bindoo, foo xamante ni si dañ faa war a teg juróomi nit mu war a bindu ña fay ñëw, ndax boo seetloo barab yi day fees dell ki nit. Am na ñoo xamante ni dañuy bindu sax, waaye duñu leen mën a jël ci bis bi, nga xam ne dañuy delluwaat ba suba ñu doog leen a jëlaat ak ñeneen ñiy ñëwaat. Nga xam ne fu ñu war a teg juróomi nit, daanaka mën nga ne kenn nit lañ fay teg. Kenn nit lañu fay teg. Loolu lépp
lu mel ni Touba quatre kii moo fi am, quatre centre.
Waaw, quatre.
26 moo fi daan am.
Waaw.
Ñu indi fi quatre.
Quatre. Te xoolal Touba fi mu ne ni mu baree mbooloo, nga xam ne dañ naan dëkk boo xam ne ginnaaw Ndakaaru. Te boo xoolee centre yooyu daanaka boo seetloo benn bu nekk boo moytuwul kenn nit lañu fay teg, kenn nit.
En tout cas ay 100 et 140 lañ jël par jour.
Waaw, xam nga de loolu kon li muy tegtale rek mooy ñoom moom
Waaw.
Pare wu ngir organiser élection yi ci anam goo xam ne anam gu jaar yoon, anam gu mucc ayib lay doon. Bu ñu seetloo Europe rek am na fa dëkk yoo xamante ni si ay Argentine ak yenn dëkk yoo xam ne dañu ne ñoom du ñu wote. Ci li ñu wax ci ay information.
Effectivement.
Waaw, am na fa ñoo xam ne bi ñu demee ci seen kii nga xam ne ñoom dimanche lañ dul liggéey. Muy moodo moodo yi ak yu mel noonu. Boo xoolee daanaka mbooloo moo fa nekk ak jafe-jafe yi fa nekk.
Waaw.
Léeg-léeg daanaka boo seetloo am na ñoo xam ne sax bu ñu gaawee découragé wu dañ naan man jëratul may ñëw ak yu mel noonu. Kon daanaka boo seetloo xeetu mbir yi ni mu amee nii, ñoom xam nañ ne élection bu amee jaar ci dëgg, jaar ci yoon, bu boobaa ñoom moom dañuy abale ci réew mi moom. Te loolu la ñuy sant, loolu la ñuy sant mbooloo mi. Loolu it mooy li nga xamante ni si jàpp nañ ne mooy defar Sénégal, mooy defar réew mi. Réew mi daal jamono ji na xale yi dem bindu ji, ndaw ñi nañ dem bindu ji, mag ñi nañ dem bindu ji, ñëpp nañu dem bindu ji. Bu nu yem ci bindu ji, waaye it nag nañu jëlaat seen yeneen matukaay yoo xamante ni si saa yoo xam ne bëgg nañoo doxale ci élection yi neneen nu dul noona, bu boobaa it ñu jël seen ay matukaay bu baax a baax a baax. Ndax ñii fi nekk nii moom mënuñoo gañe ay élection moom, mënta nekk.
Effectivement.
Mënta nekk moom, waaw.
Waaw, bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy wàllum violence ci réew mi jamono bi, ñuy nemmeeku doomu président de la République muy Amadou Sall, ñu koy nemmeeku di ko gis ak ay mbër yoo xam ne dañ naan dañ leen de recruter, ak ku mel ni Dof Ndeye nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci banditisme ak di wër di saaga yooyu tamit, ñu ne ñooñu ki ñu collaborer mooy doomu président. Est-ce que tamit loolu demo nekkul lu garaaw ci réew mi fi ñu toll jamono bii tamit?
Lu doy waar la loolu, maanaam réew mi fi mu toll nii, Sëñ Fàllu, daa toll ci benn tolluwaay boo xam ne wax ak ñaan ak jëf ba ñii fi nekk jóge fi, loolu jaamu Yàlla bu rëy rëy la. Maanaam ni julli ak woor nekkee ak jaamu Yàlla, noonu la ñaan ak wax ak jëf ba ñii fi nekk jóge fi nekkee ak jaamu Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla bu rëy rëy la. Ndax réew mi bu ñu xoolee ni mu jaxasoo dafa jéggi dayoo. Réew mi ni mu yàqoo dafa jéggi dayoo. Nga xamante ni si ku farak waa nguur gi lu la neex waxal, lu la neex defal. Waaye ku wuuteeg ñoom ci wàllu gis-gis, boo deful sax ñu jël la yóbbu ci kaso bi. Fekk ñoo xamante ni si ay dañuy daan seen doole, recruter ay nit ñuy liggéey, ngay ñëw di yàq seen ay place, di yàq seen ay barab.
Di jàpp ay fajkat, di leen yóbbu ci kaso bi. Jàpp ay jàngalekat, di leen yóbbu ci kaso bi. Nga xamante ni daanaka ku ëndut ak yow rek, yow jaral na la nga jóg ngir yàqu ko, jaral na la nga jóg ngir mettital ko, jaral na la nga jóg sax ngir faagaagal bakkanam. Réew nag bu tollee foofu nag, lu doy waar la. Bu ñu demee nag ba nga xamante ni si dañu gis wala yenn image yoo xamante ni si ki jiite am réew, doomam ci boppam day dugg ci wàllu yoo xamante ni si moom mooy indi ak ñàkk kaaraange ci dëkk bi. Ña nga xamante ni si yoon da leen a waroon a teg loxo, ñooñu ñu wëlbatiku di ànd ak ñoom. Ay nit di génn di yor seen ay jaasi ak seen ay yat, naan ku fi jaar nangam ak nangam, ñu di leen gis, kenn du leen wax dara. Loolu nag bu am réew àggee foofu nag, réew la moo xamante ni ñépp a war a jóg ngir ña jiite réew moomu, ñooñu ñu bàyyi ko ci réew mi, ñu jóge ci réew mi. Te jàpp naa ne doxin wi nga xam ne moom la ñu doxee, boo ko seetloo ak mbir yu doy waar yi nga xam ne ci la ñu dugg, da ngay yëg ne ñoom jaaxle nañ. Maanaam ñoom fi mu ne amatuñ, xamatuñ fu ñuy teg seen tànk. Maanaam xamatuñ fenn fu ñuy teg seen tànk. Daa mel ni ki rek làmp boo fay cib néeg, te néeg booba yaa ngi fay doog a dugg, ngay tañax tañaxi.
Est-ce que yu mel nii bu dee xew tamit, xel mun du mën a ñaaw ci wax ji nga xam ne Alioune Tine waxoon na ko fi ay jamono te nit ñi doon ci dal ci kawam di wax naan Waaw.
ay guerre civile? Waaw, yooyu yëpp mën na cee am.
Parce que bu ñu jógee di bu ñuy jógee wax lii, ñiy jóg fayul seen bopp tamit.
Waaw, léegi xam nga lan moo lay gën a xamal loolu?
Waaw.
Mooy xam nga ci manifestation yi jàll.
Waaw.
Am na ñetti bakkan yu ci faatu ci li ñu wax.
Waaw.
Am na koo xam ne Ziguinchor la faatoo, nee nañ dañ koo tiire ab bal mu faatu.
Waaw.
Te image yi boo ko gisee ni mu faatoo, dëgg-dëgg lu doy war la.
Effectivement.
Am keneen koo xamante ni ci Ndakaaru dañu ne dañ ko rey, ab nervi la. Maanaam diw sàngam la àndal ci wàllu politique. Kooka ànd ak nguur gi.
Waaw.
Léegi li ma ci jaaxal, mars 2021.
Waaw.
Ak yeneen manifestation yi fi amaat ba ay bakkan rot ci.
Waaw.
Ay nit ñàkk ci seeni cër, ay nit ñàkk ci seen ay liggéey. Waa nguur gi taxawuñ fa. Masawu leen, jaale leen, nangam ak nangam. Jamono jooju koo xam ne ab nervi la, bëggoon a rey aw askan, bëggoon a rey ay ndaw, ñu far ko rey. Léegi kooku ci boppam la ñuy jël mbiram di ko def ay enquête. Léegi jamono jooju benn ministre dem ci koo xamante ne si la tax mu di ko seeti ak di ko masawu mooy palaasam la ñu yàq, jël ay téléphone am ak nangam ak nangam.
Ministre de l'intérieur.
Waaw, jamono jooju léegi ñaata nit ñoo faatu? Ñoo xamante ne si gouvernement du ci communiqué. Ña ca faatule duñ leen jaale ji, duñ leen masawu, duñ leen def dara. Loolu mooy day mel ni ki kon ñaari sénégalais rek moo am. Sénégalais bii amu leen ay àq ci réew mi, amu leen fi ay droit, ndax yéen bokku leen ak ki jiite réew mi ci gisin. Sénégalais yi am nañ fi àq, am nañ fi droit, ndax ñoom ak ki jiite réew mi ñoo bokk ay gisin. Ñoom lu leen neex nañu def, lu leen neex la ñu wax. Bu ñu rayoon nit sax, ñoom yoon mën na leen a protéger.
Effectivement.
Kon loolu réew mu mu am rek ba ñu gis ne dañu naan doomi njiitu réew mi ma ngay dugg ca yu mel noona. Dëgg dëgg nag mooy ñooñu xamatuñ fu ñu teg seen tànk, te lay wane ne ñooñu seen nguur jeex na. Fi mu ne ñii fi nekk nii moom seenu nguur jeex na takk. Waaye nag bu mu tax askan wi nag tekki seen laxasaay, nañu gën a taxaw, gën a farlu bu baax a baax ci élection yeeg ak yeneen yoo xamante ni si moom la ñuy dëgmal.
Doomu njiitu réew mi, ndax lancé bii mu jël bu baax la ci moom? Ndax bu njëkk gis nañ ne dafa kenn daaw ko dégg ci yu bari. Tey bu ñu demee ba ci fin de règne bi ñu commencé koo dégg ci ay dérive tamit.
Loolu mooy li ma la wax rek, Sëñ
Mënu ko indil ay jafe-jafe ëllëg tamit.
Loolu mooy li ma la wax rek. Loolu mooy tegtale ne ñoom jaaxle nañ. Ndax koo xamante ne si 10 at ak nangam, ngir nga ka daan gis mu génn sax jafe-jafe la. Bu demee bay génn léegi di fes.
Waaw.
Te fes gi mu fes ci yu mel noonu lañ wax ne ca lay fes. Moom lañ wax ne ca lay fes. Maanaam loola day tegtale ne kon ak jaaxle am na. Te bu boobaa it nañu bàyyi xel ne wax dëgg Yàlla am ñoom, au lieu que ñu sàmm seen njaboot, aar leen, waaye ñu ngi leen di teg ci yoon woo xamante ne si lim leen mën a jural ëllëg daanaka lu doy waar lay doon, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dañuy ñëw ci mbiru Idrissa Seck bi nga xam ne wax nañu ne dem na kër Ousmane Sonko ngir discuter ak moom, ngir waxtaan ak moom, ba ñuy wax ne sax jullee na fa fajar. Naka nga gisee boobu?
Waaw, loolu de ni ma ko gisee, sëñ Fallou, mooy jëmmi président Ousmane Sonko moom jamono ji ak jàkko.